Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen chaîne bii di MD Sport, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal te di leen fàttali bu fekkee ne abonné gu leen ci chaîne bi, ngeen abonné, di aimer vidéo yi te tamit di jox seen xalaat ci commentaire yi. Mais tey nag, balaa ma leen a jox information yi, dafa am question bu ndaw bu ma leen bëgg a laaj, mooy ñii lan moo tax ñu toog fii ak ñii ñan lañ? Ma ngeen a joxe seen xalaat ci commentaire yi. Information yi tey nag dañ koy commencé ak waa Real de Madrid, moom club espagnol bi. Xam ngeen ne démb la doon football Super Coupe d'Europe, moom ak Eintracht Francfort. Super Coupe bi nag mi ngi soxal ki nga xam ne moo jël Ligue des champions bi ak ki nga xam ne moo jël UEFA Europa League bi. Ñoom Real Madrid ñoo dóor waa Francfort 2 buts à 0. Bi match bi jeexee nag, seen président bi di Florentino Pérez, taskatu xibaar yi laaj nañ ko ci équipe bi di Real de Madrid. Moom nag nee na waa Real Madrid seen mercato jeex na, duñ jëndaat beneen joueur. Ginnaaw ba nga xam ne ni jënd nañ Tchouaméni ak Antonio Rudiger, ñoom nee nañ pare wuñ pour signalaat beneen joueur. Ñu jóge ci Real Madrid dem Italie, fekk fa Inter. Ñoom nag seen joueur bi di César Casadei, waa Chelsea ñoo ko bëgg te Chelsea ñu ngi poussé pour jënd ko, mais ba tey accord amagul. Mais am na beneen club boo xam ne moom it dafa intéressé wu ci talent italien bi, muy OGC Nice, club français bi. Ñu des ba tey di côté de l'Italie, Atalanta, ñoom seen joueur bi di Romeo Fleury, moom nag waa Nottingham Forest ñoo ko bëgg ba ñoom def nañ offre bu toll ci 9 millions d'euros. Moom Fleury moom dafa bëgg a dem foofu ca Nottingham Forest, ndax moom Nottingham Forest la bëgg mu doon priorité, mais ba tey juboo amagul ci diggante ñaari club yi. Fabian Ruiz, le joueur de Naples, moom nag mi ngi gën di jege Paris, ginnaaw ba nga xamante ni nee na moom du prolonger contrat foofu ca Napoli, te moom am na accord complet ak waa Paris Saint-Germain. Fi mu desee mooy diggante Napoli ak Paris, te détails yu ndaw yi moo ci des. Après loolu day signer contrat foofu ca Paris Saint-Germain. Gonçalo Ramos, l'attaquant de Benfica, moom nag xam ngeen ne Paris Saint-Germain bëggoon na ko ba loolu mu jeewul antu, mais ba tey Paris mi ngi wéy di ko bëgg. Finalement nag ñi ko ciblé mooy Newcastle, ñoom ñi nga xam ne ciblé woon nañ fi Bamba Dieng ne dañ koo bëgg a jënd ba Bamba Dieng nit bëggul dem. Ñoom daal finalement Gonçalo Ramos lañ ciblé, muy attaquant bi ñu bëgg a jënd. Pablo Mari, le joueur de l'Arsenal, moom nag finalement day dem foofu ca Monza ca Italie. Prêt la fay demee, prêt un an. Contrat bi nag, salaire wu Pablo Mari waa Monza ñoo koy fay, mais bu année bi jeexee nga xam ne nii Monza wàccul, Monza mën naa jënd Pablo Mari ci lu toll ci 5 ak 6 millions d'euros. Ismaïla Sarr, l'enfant du Sénégal, le lion de la Teranga, moom nag am na club yoo xam ne ñi ngi intéressé wu ci moom, ku ci mel ne Manchester United ak Leeds, mais ba tey offre amagut ci li diggante Leeds ak waa Watford, d'après informations yi nga xam ne jëlee nañ ko ci Fabrizio Romano. Ñu des ba tey di côté de Sénégal, muy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, moom nag finalement accepté na jóge foofu ca Marseille. Fi mu ne nii nag ñaari club foofu ca Angleterre bëgg nañ ko. Club yi ko bëgg ñu ngi doon wax West Ham, Newcastle, Everton, mais d'après informations yi nga xam ne jot nañ ko, fi mu ne deux clubs rek ñoo s'intéressé wu ci doomu Sénégal bi. Christophe Galtier, le manager du Paris Saint-Germain, moom nag taskatu xibaar yi laaj nañ ko démb ci Paris Saint-Germain. Moom nag nee na Paris dafa war a recruter waat beneen attaquant, ndax ñoom Paris moom compté wul ci Mauro Icardi ak Kalimuendo mi nga xam ne nii mujj nañ kaa jaay ren. Finalement gis ngeen ko nii sax, Kalimuendo moom day dem foofu ca ren. Transfert bi nag mi ngi toll ci 25 millions d'euros. Moom nag d'après informations yi nga xam ne jot nañ ko, àgg na foofu ca ren bay waaj a def visite médicale am. Après visite médicale bi day signer contrat. André Gomes, le joueur de Anderlecht, moom nag finalement day dem ca Manchester City. Accord am na ci partie yëpp. Waa Manchester City tey jii la ñuy programmer visite médicale bi. Après visite médicale bi, moom joueur bi dina signer contrat. Li ko waa Manchester City jëndee nag mi ngi toll ci 15 millions d'euros. Ñu des ba tey di côté de Manchester City, ki nga xam ne mooy Bernardo Silva, moom nag xam ngeen ne waa Barcelone dañ ko bëgg. Kii di Kun Aguero nag moom moo doon wax ci moom, nee na Bernardo Silva joueur la boo xam ne day téye bal, mën naa football. Nee na bu demee ca Barcelone nag, jeu bi muy football dina méngoog li nga xam ne nii moom la Xavi bëgg. Kun Aguero di ancien coéquipier Bernardo Silva moom moo jëmal kàddu yu mel noonu. Nico Gonzalez, le joueur de FC Barcelone, moom nag finalement day dem foofu ca Valence, prêt la fay demee nag. Bu ñu sukkandikoo ci Fabrizio Romano, tey jii lay dem, lay àgg foofu ca Valence. Ginnaaw moom àggee ca Valence, mu def visite médicale yi.
Papier yeeg yépp signé nañ ko. Li des mooy joueur bi def visite médicale yi. Après visite médicale mu signé contrat. Bu dee waa Barça, ñoom finalement mujjee nañoo inscrit seen joueur yépp ca Liga ba. Ñoom waa Barça confirmé nañ Xavi ne seen joueur yépp mujjee nañ leen a inscrire. C'est votre chaîne MDS Sport, la chaîne qui vous donne des infos de sport en temps réel. Abonnez-vous et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification, s'il vous plaît.